Askan wi nekkee fii ci diwaan bu Fuladu, ñoom wane nañ seen ak njàppandal ak lépp la nga xamante ni ab taxawaay la ngir ñu continuer di suñu programme di plan Sénégal émergent. Waaye tamit na seen xel dal, na seen xel dal bu baax a baax, ndaxte 3 fan ci weerum avril buñ tàmbalee ci li ni mel, bépp la nga xamante ni ab engagement la ñu jël ko ci bile diwaan, di leen ko matale ba mu mat sëkk. Bu leen tiit, bu leen ragal, ñun am nañ ab programme, te programme bi nañ am dinañ ko doxal bu baax a baax bu ñu askan wi tegee ci boppu réew mi. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi fi teew ñëpp.
Mettrons en œuvre avec votre soutien. Merci.
Déglu leen ma bu baax ci li ma nar a wax nii, parce que fii Sédhiou laa koy waxee, Sénégal yëpp dégg ko, àdduna yëpp dégg ko. Loxo yii ay loxo yu set lañu. Loxo yii ay loxo yu set lañu. Def naa 15 ans impôt ni sama mag ji président Ousmane Sonko. Amul kenn ku lay wax biir Sénégal mos naa jël dërëmam ci loo xamante ne lawuma, amul. Bokkuma ci fonctionnaire milliardaire yi laaj réew mi pour gën ñoo dugal ci ndóol di gën a defar seen bopp. Te lii dinaa ci andi firnde gu leer ci semaine bii, début de semaine bii dinaa wax Sénégalais yi sama alal nu mu toll, muy sama déclaration de patrimoine. Ku ñeme na def, ku mën na def. May invité candidat yoo xam ne nekkuñu woon lenn lu dul ay fonctionnaire, occupé wuñu lenn lu dul ay fonction publique wala ay emploi public. Ku mel ne Amadou Ba na déclaré patrimoine am ni ma ko nar a defee moom. Saa yu ngeen déggee ñuy wax affaire pétrole, affaire gaz, ni ñu defaree seen bopp la ñuy xalaat. Alalu Sénégal nag ñu ko luubalee ba waa Sédhiou gisuñ seen bopp, suñu pétrole ak suñu gaz ci ay loxo yu set lañ koy teg.
Ñu tëgg yi première loi yi, déclaration patrimoine ak OFNAC, Forum civil liggéeyoon na ci liggéey bu mucc ayib, mais nuñ ko tëggee woon dafa jaaroon laajoon ay noddanti. Noddanti yi mooy ñu fexe ba ñi nga war a xam ñuy déclarer seen patrimoine, lañ leen dénk xaw a néew, parce que milliard la ñu ne woon, ñu wàccee ko ba ay 500 millions ak yooyu. Ah, yi nga xamante ne dañuy am pouvoir te amuñu xaalis wala ressource publique yi ñu leen dénk, mais yor leen pouvoir boo xamante ne am nañu sañ-sañ mooy ci liberté ak dignité ñu am alal, ñooñu tamit ñu war leen ci boole, mooy élargissement assujetti yi. Loolu gouvernement bi topp nañu ci loolu, mais dañu laajoon aussi ka lay gën a xam pour intérêt transparence ci vie publique bi ak régulation. Dafa laajoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo def déclaration patrimoine, bu ñu ko defee à l'OFNAC ba noppi, dañ ko rendre public, ku nekk ñu xam kii de bu ñu koy dénk bi lépp ndomba tànk wala ñu jox ko bii charge publique, ñu war a déclarer patrimoine am, lii la amoon ba muy génn, lii la am. Waaw, suivi war na mun a am, parce que ay loolu lay permettre déclaration de patrimoine mooy que booy dugg ñu xam ne lii nga yore, booy génn lii nga yore, boo amee écart ñu ne la ah lii naka la demee, nga indi justificatif yi war. Du loolu OFNAC xam dénk na ne lii la yokk ca loolu jaarul yoon, yoon def li ma war a def. Loolu instrument juridique yi yegg si am na. La nga manqué ci loolu mooy lu mel na Niger, nga xamante ne foofu déclaration de patrimoine ñi nga xamante ne ñoom ñooy assujetti yi dañ ko rendre public.
Élection présidentielle ci mois de mars bi atub 2024 mu ngay wéyandi rek di avancer bu baax a baax. Waa Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, ñoom nag ñu ngi def li nga xam ne ni moo nekk saytu bi la élection. Ngir loolu sax ñu ngi yebal seeni ndaw lu toll ci 130 ngir rek ñu ñëw observer bi la élection. Ci ab bataaxal sax lañ ko daal di xamle. Waa mission bi yore mbir mi sax di ko saytu, kile di professeur Ibrahima Agbola Ngambari Ancien secrétaire général bu Nations Unies moo ko précisé ci ab document. CEDEAO nag mu ngi woo partie prenante yépp ngir ñu amal processus électoral ci jàmm ak salaam, comme niñ ko waxee rek. Waaye nag ci loolu, ñoom nag li ñu bëgg moo di Sénégal amal élection bi ngir rek ñu xam kan moo war a gagné ci bésub dimanche bi ñu dëgmal. Organisation sous-régionale ñoom itam ñu ngi promulguer loi amnistie bi nga xam ne ni njiitum réew mi Macky Sall amaloon na ko ak njiitum réew mi Macky Sall amaloon na ko 6 mars bi passé, te ñu daal di ko adopté fële ci Assemblée nationale. Boobule loi sax moo waral ñu bàyyi candidat yu bari 14 mars bii nii, ñoo xam ne ni ay détenus politique lañ, ku ci mel ni Ousmane Sonko mi nekk ca parti Pastef ba woon ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nii moo nekk seen candidat. Ci naka noonu sax waa CEDEAO duñu wéet benn yoon ci observation bi lee, ba tax na rek Union européenne ñoom tamit ñu ngi yebal seeni ndaw ngir ñu mën a déployer li nga xam ne ni moo nekk ci département bi. Élection yi nga xam ne ni moom la ñuy dëgmal, ñoom nag ñu ngi yebal 46 ci bile département wu Sénégal.
Avant d'acheter ces parcelles-là, nous étions entrés en contact avec la mairie.
Laata ñuy jënd parcelles yi, waxtaan nañ ak mairie bi bam ñu garantir ne di terrain yi terrain yu légal la, moo tax ñu def lu ni mel. Kon nag ni ñu amee terrain yi jaar na yoon bu baax a baax. Bi ñu tàmbalee nag def suñuy jéego, gisante nañ ak waa DSCOS. Waa DSCOS xam ne ñu site yi la waa APIX ñoo ko démolir ngir jox ko nag ñi nga xamante ni dañoo jële woon seen kër bi ñuy amal train express régional. APIX nag bi nga xamante ni mu ngi fiy jëlee bâtiment yi nga xamante ni mu ngi nekk suñu gox bi le, daf ne mètre carré bu nekk 200 dërëm kott la ciy fay, te loolu dafa ndaw lool, ndaxte 150 mètres carrés yi kon 150 000 lay doon, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. 27 décembre ba léegi ñu ngi bind ay courrier seen diggante ak ñoom. Gis nañ tamit sous préfet bu gox bi ak maire bi nga xamante ni moo nekk ci diwaan bi le. Bind nañ tamit ay courrier yu bari, daje nañ ak ay autorités yu bari ci diwaan bu gox bi, ba ci sax maire bi nga xamante ni ñun dañoo njort ne loxoom génnul ci lu ni mel, ndaxte dañoo jàpp ne yi destruction yëpp mënuñu ko def ci li nga xamante ne nag kile di maire bi di Ngagne Diop àndu ci ba jox leen ndogal. Liñ bëgg nag mooy APIX, Socabek ak mairie bi ak képp ki nga xamante ni loxoom laale na ci, ñu bàyyi ñu ak suñu suuf. Te tamit bépp destruction bi nga xamante ni def nañ ko ci diwaan bile, ñu delloo ñu suñuy koppar ba ci li ci gën a ndaw.
Qu'il nous rembourse jusqu'au dernier centime toutes les destructions qui ont été faites sur ce site-là.
17eelu journée bu Ligue 1 sénégalaise bu football professionnel daal dinañ ko amal démb. Ay jongante yu ama am solo daal dinañ ko amal. Mu nekkoon rek jongante bu doxoon diggante Casa Sport ak kii di Jàmbaar FC. Ci boobule match nag, kii di Casa Sport mooy daal di daan kii di Jàmbaar FC 1-0. Linguère de Saint-Louis moom daal di nay tembo ak kii di Stade de Mbour, kenn dugalul sa morom dara. Waaye kii di Génération Foot ak kii di Suneor, ñoom itamit dañoo tembo, kenn dugalul sa morom dara. Jamono Fatick moom nga xam ni moo nekkoon leader Ligue 2 ci at mi ñu génn, waaye ren bi daa am ay jafe-jafe ngir wone boppam bu baax a baax ci championnat bi, ndax moom mi lee di Jamono Fatick daa ndërmeelu ci kanamu AS Ouakam 1-0. Loolee tax sax moom mu occupé li nga xamante ne moom mooy avant dernière place bi ci championnat bi. Teungueth ak Guédiawaye ñoom dañoo daal di jouer match boo xam ni match bu tàng jër la. Si boobule jongante nag, kii di Teungueth FC mu daal di daan kii di Guédiawaye 4-3. Dakar Sacré-Cœur moom daal dinay daan kii di Pikine 1-0. Waaye Jaraaf moom it daal dinay daan 2-0 kii di ASC Gorée. Bu ñu ñëwee ca classement bi nag, kii di Jaraaf moom moo nekk ca boppu championnat bi ak 32 points, Teungueth nekk deuxième ak 31 points, Guédiawaye nekk troisième ak 28 points, Pikine nekk quatrième ak 25 points, Dakar Sacré-Cœur nekk cinquième ak 24 points. Ca geneen wàll ga, ñu addu jëmale ci li nga xamante ne moom mooy programme Jeux olympiques ci jigéen ñi. Ñoom ñi leen nag, niki tey la ñu war a amal li nga xamante ne moom mooy seen demi-finale. Sénégal dina fa daje ak ki nga xamante ne moom mooy équipe ghanéen bi. Ñii di gaynde jigéen yi nag war nañu wone seen bopp ngir rek ñu mën a amal li nga xamante ne moom mooy final.